Gën na cee fës gannaaw Parti socialiste ni ki démb AFP moom it, wala ginnaaw ñii di waa Parti socialiste ni ki démb ba ñu investir kii di Amadou Ba. Tey nag ñii di waa AFP ñoom ñoo dal di fas yéene samp kii di Amadou Ba. Tey ci dibéer bi dina congrès boo xam ne mu nga war a am tey ci ngoon foofe ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ni ki démb nag ci bañ ko sampee ci présidentielle 2024, moom mi di Bougane Gueye Dany daal ne buñ ko fale mu doon président, dina daal di teg ci taabal gi 100 milliards ci ñuy koppar ngir jokko ñii di soxna yi mën a demal seeni bopp. Mbiru jama bi nga xam ne moom moo daal di waral ba kii di maître Moussa Diop ñu daal di ko yóbbu ndungu siin. Boubacar Camara jiite parti bi di Construction ak Solidarité Jëngu Tabax, moom mu ngi koy naqarlu itam naqarlu tekkaral bi nga xam ne kilifa yi ñoom la ñu nekkee ci mbir mi. Mu nag bëgg yëf dañ ko war a daal di leeral nañ ngir ñu wax fan la maître Moussa Diop di taxawee. Mbiru Ndiaga Diouf, kii di Khalifa Ababacar Sall moom it taxawu bu baax a baax kii di Barthélémy Dias, dina naqar ni nga bëgg a def ba du doon candidat moom mi ci yooyu l'élection 2024. Ci nag fàttali, Cour suprême dafa fas yéene dak gën a xalaat ci mbiru Ndiaga Diouf 22 fan ci weer wi ñu ne jëm ci recours bi nga xam ne maire bu Ndakaaru dugaloon na ko. Bu dee nag loolee am na, kii di Barthélémy Dias ne xalaatul benn yoon daal di ñàkk lii di postam bi di mairie bu Ndakaaru. Ñaareelu pàcc xibaar yi tàggat yaram yéene kay tey du am, dañ ci ànd ak tey du am ci technique bi kii di Assane Diouf. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Dañ koy tàmbaleek li nga xam ne mooy doxub ñaxtu bu ñu daal di tere tey ci dibeer bi. Ñi ko bëggoon amal di kuréel bu boole syndicat wu santé di F2S. Préfet bu Ndakaar moom moo fa daal di jaar. Nag marché boo xam ne li ko taxaw na jóg mooy daal di taxaw ngir wane seeni naqar ci li nga xam ne mooy négociation, maanaam waxtaan wi diggante syndicaliste yi ci wàllu santé ak gouvernement dafa daal di lajj, rawatina sax seen diggante ak ministre de la Santé, jëm nag ci lu jëm ci ndàmpaay, ndax dañoo gis dafa am kumba am ndey ak kumba amul bay. Ñàkkul ñu ànd ak ci yeneen xibaar ci kanam, incha Allah.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax coow bi nga xam ne moo jëm ci mbirum jama waral ba kii di maître Moussa Diop dem ca Ndungu Siin. Boubacar Camara jiite parti Construction Solidarité Jéngu Tabax di naqalu tekkaaral bi nga xam ne kilifa yi moom la ñu nekkee ci ni ñu jokkaree baaraamu tuuma kii di avocat bi. Dafa daal gis ne yëf yi faw ñu dal di ko leeral. Ma nga woon ca tournée ca Touba Mbacké. Boubacar Camara ak Pambay Diaw.
Waaw, lu doy waar la, parce que marjaan, maanaam jama, dafa nekk loo xam ne lii dafa am valeur, mais même bu amul valeur, sunu sartu réew dafa ne lépp loo xam ne lii mbel la boo xam ne réew mi moo ko moom, dañu ne peuple bi moo ko moom. Waxuñu état bi, waxuñu nation bi, waxuñu président, waxuñu assemblée, dañu ne peuple bi moo ko. Te peuple bi donc bu ko moomee, képp ku ko ci dugal sa loxo war na jaar ci loxo peuple bi ba ñu valider ko. Léegi nag bu nit ñëwee ne ah, ñun dey jamaa bi ñu am dafa am ñoo xam ne dañ ci waxante ba bindan ci ay kayit ba séddoo ko te kenn yëgu ko, loolu doy na waar. Bu doyee waar nag dañ ko war a leeral. Leeral bi mooy man li ma dégg gum ci ay waxtaan mooy jamaa am na, jamaa amul. Bu ñu demee ba naan jamaa am na, jamaa amul, problème am na, mooy xamuñu lu am ak lu amul. Boo demee ba am réew li nga xam ne mooy alalu réew mi ñu naan am na ak amul, ça veut dire que amul état boo xam ne bii wane na am na, te réew mu nekk war na ko am. Sa portefeuille kay, sa poche, war ngaa xam li ci nekk. Réew soo xamul sa poche li ci nekk, problème am na. Ki accusé du n'importe qui, du koo xam ne kii kooku opposition la bokk, di laaj baatu askan wi pour nekk président de la République, ba pare nekk avocat Paris. Bu demee ba wax ko, indi ay kayit teg ko, bu fekkee ne justice bi dafa yaakaar ne dañ ko ci war a topp, waaw, loolu xayrul, waaye terewul gouvernement bi war na leeral mbiri, joxe version officielle am. Loolu mooy devoir am, waaye leerul rek nga ne nañ dem justice, nañu tëj ah.
Beneen mbir muy bu kii di mbiru Ndiaga Diouf, Khalifa Ababacar Sall nag ne li mu wax daal dafa leer. Taxaw na kii di Barthélémy Dias ne du moom moomee moo daal di faat kii di Ndiaga Diouf, ndax daal dafa daal gis na moom mi ne Khalifa Sall ne nguur gi dafa rek bëgg a taxaw ngir daal di yàq candidature moom mii di Khalifa Sall ci élection 2024. Mu yëkkati yoolee kàddu ci ba mu demee fekkee dédicace su ab téere bi nga xam ne Moussa Taye di conseil politique bu Khalifa Sall moo ko daal di bind. Yoolu Khalifa Ababacar Sall ak Fatoumata Diallo.
Barthélémy défendre, c'est normal. Li ñu wóor mooy reyul Ndiaga Diouf, parce que man maa ngi suivre dossier bi depuis 13 ans maintenant. Je suis au cœur du procès. Xam naa dossier bi ci biir ak ci bit. Barth reyul Ndiaga Diouf. Li ci metti Barth mooy que ni dossier bi veillu élection lañ ko yëngaloon. Saa yu élection jegeetee rek ñu yëngalaat. 2022 bi muy waaj dem mairie lañ ko yëngaloon. Mu moom et li Sénégalais yoo xam mooy Barth moo saisir Cour suprême, parce que liñ ko bëgg a teg la nanguwul. Donc ragalul Justice défiewul justice, nangu na justice, mais moom comme politique, li koy gêner mooy du ñu yëngal lii lu dul saa yu élection jote. Ñu ngi jëm 2024, ñu yëngalaat ko. C'est normal que loolu mu am suspicion, c'est normal que mu ñaxtu, mu xultu, mais moom c'est pas quelqu'un ci ñun ñi mu bokkal. On n'est pas dans une défiance de la justice, au contraire. Munoo ni da nga yor état di défier institution état bi, mais am na droit nag suñ ko tegee loo xam ne jaaduwul, loo xam ne c'est suspect, mu wax ko askan
Bu dee nag Cour suprême daal dina déggal ni nu mel teg ko ci ndodd kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaar, mun naa ñàkk poste député bi, waaye nag du yombe noonu ngir mu ñàkk mandat am foofe ca mairie bu Ndakaaru, di ay kàddu Babacar Gaye, ndax moom dañ ko daal di jugé wala ñi ko jugé di chambre criminelle. Loole nag mun na wala chambre criminelle jugé wu ko, loolu nag mën naa fexe ba ñu daal jàpp ne kon deful ab jéya. Ki fi nekkoon président groupe parlementaire Parti démocratique sénégalais ci jokko beeg Madiane Diagne.
Li wóor bu wóor mooy Assemblée nationale moom, bu fa benn député amee condamnation boo xam ne dafa définitive, maanaam tëj nañ ko ba kenn mënatul am werante, mooy comme lii, maanaam dem nañ ba fa mbax na nekkee benn, malgré loolu ñu tëj la, surtout en matière pénale, loolu da ngay ñàkk sa mandat. Te loolu pour mu am, il suffit simplement que ministre de la Justice bind Assemblée nationale pour ñu appliquer la loi. Bi ci des mooy lu jëm ci mairie Dakar. Foofu code collectivité territoriale lu mu wax mooy bu fekkee ne maire bi wala adjoint dañ leen condamné ci affaire crime. Crime mooy maanaam rey nit. Dama xamul nag ndax loi bi foofu dafa yem ci naka lañ attee crime bi wala nañ ko qualifié, ndax dafa am maanaam homicide volontaire, dafa am coups et blessures ayant entraîné la mort, ay coups mortels, mooy yu mel noonu. Loolu man pour man du ma ci sori ndax mënuma ko interpréter de manière claire, man du ma pénaliste. Waaye li wóor bu wóor mooy pour que mu ñàkk mandat wu maire am, bu fekkee ne dañoo nar a wékku ci loolu, yoon wi moom mooy ministre de bi nga xam ne moo yor collectivité territoriale daf koy suspendre pendant un mois. Bu fekkee dañ ko fa war a jëlee nag, président de la République rek moo mën a jël décret pour mën ko maanaam radier, en tenant compte naturellement de lim yaa jàpp ne am na ci sañ-sañ. Ndax loolu mun na nekk wala mënul nekk, loolu moom diggante maanaam ñi appliqué maanaam code pénal pour daal ñu xam ndax délit bi mën nañ ko qualifier de crime wala ndax lu mel noonu la. En tout cas li wóor bu wóor mooy atte wuñ ko comme crime, ndax sinon dafa am chambre boo xam ne fa lañ ko war a atte. Te jàpp ma gis gisuma ñu atte foofu Barthélémy Dias. Est-ce que nag li loi bi wax, rey nit rek wala nga def lu tax nit dee tax na ñu wàcce la en tant que maire, loolu itam foog naa daal ñu ko war a apprécier daal mooy ci loxo nguur gi.
Parti socialiste moom ni ki dem daal dina tànn candidat am di congrès bi nga xam ne ko daal di amal ngir moom mi di Amadou Ba. Ni ki démb la amoon ca maison du parti, moom nag la ñu jàpp moom mooy candidat bi leen saf doy leen. Amadou Ba moom it di rafetlu taxawaay boobee ci teewaayu ay junni junni partisan yu Parti socialiste. Mën nag jàpp ne daal diggante bi ak ñi di waa Parti socialiste dina daal di rafet lool bu dee Yàlla def na mu nekk ca pouvoir bi. Mamadou Marba.
Socialiste yi tey lañ gën a dëggal seen ànd ak Amadou Ba, ndax tey lañ ko investir. Aminata Mbengue Ndiaye, secrétaire général bu parti bi, ne amul xel ñaar ci Amadou Ba mooy candidat bu baax bi.
Day am ay jamono ci politique yoo xamante ni yoonu nit ki dafay leer naññ. Li nu mel nag moo tax ñun waa Parti socialiste ñu daal di nag tànn ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. May ñaan nag képp koo xamante ni socialiste nga daal di nag jàppale Amadou Ba, ndax jàpp nañ ni moom mooy candidat bi nga xamante ne remplir na critères yi ngir nag jiite réew mi.
Investiture bi nag di wane ni Parti socialiste benn candidat képp la am ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Leader yi loolu lañ jàpp.
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba.
Amadou Ba ne mbégte la am di rafetlu bu baax kóolute bi socialiste yi am ci moom.
Le congrès qui nous réunit ici.
Congrès bi ñu fi dajalee mbokki socialiste yi, li ko waral mooy seen taxawaay ci wàllum jëlale jëm ci réew mi, waaye tamit seen fidélité ak engagement bi nga xamante ni am ngeen ko bëgg seen réew. Lépp li ngeen di def ngeen jiital intérêt réew mi. Xam ngeen ni saa su ne dinaa leen taxaw. Xam na ni tamit ni coalition bi du leen mës a bàyyi ginnaaw.
Vous pouvez compter sur notre coalition.
Parti socialiste investir candidat wam, beneen allié bu mag bi di l'Alliance des forces du progrès fas yéene moom itam def ni nu mel dimanche bi.
Merci beaucoup, merci.
Lii moom kii di Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di diggee, moom mi jiite mouvement mi di Gëm Sa Bopp, ne nag moom pare na ngir teg ci taabal gi 100 milliards ci suñuy koppar ngir soxna yi moo demal seeni bopp. Bougane Gueye Dany moom it ni ki demoon ko daal di samp mu doon candidat ci coalition boobee. Rokhaya Samb.
Bougane Gueye Dany, ay farandoowam daal di koy investir ñeel rek élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mu doonoon itam ab ndaje moo xam ne daal dina cay fësal téere bi mu xaatim, daal di cay dëxëñ lépp luy programme am, tënk ko ci 24 ci ay poñ.
Suñu administration dañoo war a jëriñ les Sénégalais. Suñu administration dañoo war a nekk au service exclusif des Sénégalais. Dégg ngeen bërki démb coow li fi am ci jamaa bi. Boo demee ci document bi nga xam ne moom la ñu tuddee catalogue du ministère des Mines et de la Géologie, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ne ci dëkk bi am na indice de diamant ca Wasangara ak ca Katakey. Li ma bëgg ngeen gëm ko.
Leader bu Gëm Sa Bopp daal di cay ñaawlu itam suuf si nga xam ne ñu ngi koy saax-saaxee di ko jox rek ay étranger. Li ni mel mu xam le ne bis bu toogee ci bopp réew mi dina dakk.
Amatul benn suuf boo xam ne étranger mën na ko am biir Sénégal. Ñoom doxandéem yi mënuñu jël suñu réew, bëgg ñu ci soppi ci suñu réew, ñu nekk ay yalwaankat ci suñu réew. Duñu ko nangu. On va bouter dehors ces politiciens professionnels.
Lu jëm ci wàllu ko moom bu soxna yi war a moom seen bopp ci wàllu koom, li ni mel itam leader bu Gëm Sa Bopp daal dina cay diggee lu war a toll ci 100 ci ay milliards ci suñuy koppar at bu jot. Li ni mel bokk ci ay priorité am ñeel boobule programme.
Man Bougane, dama gëm ne réew mi bu waree dox, ci jigéen ñi lay jaar. C'est pourquoi dans ce programme, j'ai dit pour l'autonomisation des femmes, chaque année 100 milliards seront mobilisés pour financer les femmes.
Bougane Gueye Dany jeexale ci ndaw ñi, ñaax leen rek ngir ñu toog te tekki ci réew mi, comme rek nu mu ko dëxëñee ci boobule livre di Tekki, di xamle ne ndaw ñi waruñoo jël benn yoon géej gi di utali biti réew ba cay ñàkk seen bakkan.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ay waxtaan yu yaatu sax ci wàllu koom-koom la ñu jagleel soxna yi foofe ca Diourbel. Lu mu néew néew 700 million ci suñuy koppar nag lañu teg ci taabal gi, jublu ci nag fexe ba gën a jëmmal seeni activité ci wàllu koom-koom, jaaxale ko ci ay financement. Leexale ak Alimatu Sarr.
Mu dib enveloppe bu takku bu toll ci 700 millions ñu jagleel ko jigéen ñi nekk fii ci région wu Njaareem. Fatou Diané Gueye mooy jëwriñ bi ñu dénk jigéen ñi, njaboot gi ak xale yi.
Yéen jigéen ñi Diourbel, boo leen ma jàppalewul woon, président Macky Sall du ma tànn mukk ba dima def ministre de la Femme. Jafe-jafe jigéen ñi nag ñett la. Boo laajee jigéen luy sa problème, mu ni formation; luy sa problème, mu ni financement; luy sa problème, mu ni formalisation. Te ci la ñuy liggéey depuis ñu commencé ba tey.
Loolee teg nañ ci itam commune rurale yi nekk ci département bi ay matériel d'allègement ak koppar.
Parrain bénéficiaire yaa ngi nii toog, mais également le PADEF EJ jox na fi ay groupement yoo xam ni 165 millions yoo xam ni jox na ko ay groupement yu nekk fii. Palaam nag, ku leen xam-xam ni finance islamique la ñuy def. Ñoom ñoo doon joxe démb xar yi ak nag yi. Bagage yi ngeen di gis, muy ay cin, muy ay matériel u aviculture, muy ay matériel u élevage, loolu yëpp jigéen ñi lañ ko indil pour un montant de 89 millions. Machines yi ngeen di gis, muy 11 moulins ak 30 décortiqueuses, maanaam toll na ci 100 millions. Ñu nar koo jagleel les communes rurales yi nekk ci département de Diourbel pour que jigéen ñi bàyyi soq.
Ñu boole leen ci ay UDF. Jigéenu commune bi nag jagleel nañu unité bu ci nekk 10 million ngir rek ñu mën a def ci liy ñoŋal koomu réew mi.
Cette unité de développement pour les femmes yoo xam ni tey bu leen neexee dem banque lever ay fonds. Donc ku jigéen yore organisation, woo nañ la nga ñëw ci UDF yi, ñu ànd ak yow liggéey. Moo tax ñu tëgg ba au niveau de Diourbel ñu am fii dans la commune sept unités de développement. Noonu lañ ko liggéeyee à Bambey, noonu lañ nekkee di ko def au niveau de Mbacké.
Jëwrin bi ñu dénk jigéen ñi nag dina woyal li ni mel ci biir Sénégal gépp. Lam ca jublu rek moo di ñu amal société bi nga xamante ni dafay jox wàllu bu rëy jigéen ñi ak seeni njaboot. Alimatu Sarr, Diourbel, Rajo Futurs Médias.
6 milliards yu nguur gi diggoon ñu daara yi yegsi na. Dina ay kàddu sax yoo xam ne moom moo ko daal di fësal ni ki dem moom mi di président Macky Sall doon jiite bés bu ñu jagleel daara yi mu nga doon am foofee ca Dakar Arena ca Diamniadio. Du sax yàgg ñu daal di samp direction bu ñu jagleel daara yi ngir mu gën a ñoŋ yëf yi. Leexali président Macky Sall ak Abdou Diouf Diagne.
Direction des daara amal nañ ko, décret bi jël naa ko dugal ko ci décret d'organisation au ministère de l'Éducation nationale. Bu ci Yàlla andee, alarba bi dinañu nommer le directeur national chargé des daara mu remplacer inspecteur des daara. Ci wàllu subvention, 6 milliards yi ma leen waxoon, soo leen gisee d'ailleurs ñu randal tuuti bés bi andi ko tey ji 16 décembre. Dama doon ministre des Finances, balaa may dem bëgg naa xaalis.
Boobu ñu génnee ko. Kon tey ji Yàlla def na xaalis boobu mat na muy 6 milliard bu ñu jagleel daara yi, dindi si 1 milliard jëndee ko ceeb, mu war a toll si 2500 ba si 2700 tonnes, muy 2500 à 2700 tonnes yoo xam ne lépp ñu ngi koy jagleel daara yi. Li ci des itam, 5 milliards yi des ñu jox ko daara yi, ñu gën a néew dañu am 60,000 ba ci ay millions, mu ngi dépendre si ni daara bi toll ak ni ndongo yi toll. Kon loolu nekk na natt boo xam ne at mu ne wax naa na ko gouvernement bi di def, mu toll si 20%, 100 boo jël 20 yi la ñuy jox école yëpp ñu jagleel ko daara, te gën ngaa néew mu toll si 6 milliards. Ça veut dire que bu budget bi yokk, daañu yokk 6 milliards yi. Loolu nag maa ngi ciy woo kii di Amadou Ba, premier ministre, ginnaaw moom la ñu ngemb fas yéene mu gañe. Bëgg ngeen jàppale ko ci yéene boobu, mu fexe ba non seulement balaa weer wi dee 5 milliards yooyu ñu dugal ko si daara yi.
Kuréel bu boole tey rek styliste ca Malika, ca banlieue bu Ndakaaru la ne. Xam ngeen lu ñu bëgg moo ñu daal di leen a jox ab centre de formation fi ñu leen di tàggatee ngir ñu mën a xarañ ci seen i liggéey. Ñoom nag li ñu sax bëgg mooy ay financement. Mamadou Sey di président couturier ca Malika, ci jokko beeg Aminata Ba, mu yëkkati ay kaddu nag ci ba ñu amal ab formation bi nga xam ne 3FP ñoom ñoo ko doon jëmmal foofee, leeral yi.
Jël nañ quelques membres, formé leen, te mu des nag d'autres membres yoo xam ne tey ñu ngi xaar formation ba léegi. Association bu def plus de 200 personnes, yaakaar naa ni 25 personnes dina difficile sax pour tànn leen ci formation boobu. Nit boo ko formé ba mu am xam-xam ba yokk ko ay capacité, dafa soxla financement. Financement bi nag du financement bu ñuy def ci poche, mais financement la boo xam ni dañu soxla pour yokk suñu production. Parce que tey kenn ku nekk xam na ni toog di xaar client amatul. Tailleur yi dañuy produire di jaay, marché bi c'est pas sécurisé. Tey état waroon naa def jéem a tey protéger le secteur de l'artisanat, ndax ñiy ñaw mën a am fu ñu jaayee. Dañu jàpp ni après formation, financement moo si tegu. Leneen li mooy li ñuy déplorer, Malika bu amul centre de formation. Mënoo wax commune bu toll ni Malika te gisoo fi centre boo xam ne tey artisans yi mën nañ faa dem toog fa une semaine, voire plus d'une semaine, pour mën a yokk seeni capacité. Tey centre bii nga xam ne ñu ngi fiy formé woo tey, muy maison de la femme bi, dañu obligé ñu génne 100 000 francs pour 5 jours, te 3FPT du la fayal salle. Ku dañuy ñaanaat état, wax ko commune bi ni ko Malika tey li mu gën a soxla mooy centre de formation pour yokk capacité ay ndawam.
Assane Biram fudd yi sax, Assane Biram Diouf ab séeréer, fudd yu pëli mën na fee gën ci antenne bi. Del tël tëj micro moo koy jàngeen jëf. Xibaar yi buur mu ngi ca gëm sa bopp. Moom nag ne pare na ngir teg ci table gi 100 milliards ci suñuy koppar ngir daal fexe ba dimbali jigéen ñu mën a demal seeni bopp ci seeni kër ak ci seeni bërëbu liggéeykaay. Mbirum jama waral ba kii di maître Moussa Diop ma nga ca ndungu seen jamono jile. Boubacar Camara jiite parti construction ak solidarité di jéngu tabax di ko naqarlu tamit mettitlu tekkaaral bi nga xam ne kilifa yi moom la ñu amee. Mu nag jàpp ne yëf yooyu moom dañ ko war a daal di leeral nañ ngir maître Moussa Diop xam fan la féete, ndax bu dul dara sax candidat la ci 2024. Mbiru Ndiaga Diouf, Khalifa Ababacar Sall moom it taxaw bu baax a baax kii di Barthélémy Dias, di tamit naqarlu li ñu bëgg a def ngir daal di fexe ba moom bu du doon candidat ci élection 2024. Ci nag fàttale, Cour suprême pare na ngir daal di yëraat yëf fi 22 fan ci weer wi ñu ne, gannaaw recours bi nga xam ne Barthélémy Dias amoon na ko ngir mairie bu Ndakaaru. Moom it di maire bu Ndakaaru ne sax pare na daal ngir bañ a jóge ca mairie ba lu mënta am ci 22 fan ci weeru décembre. Muy sax o ay naataangoom bañ a ñëw këram ndax dafa fas yéenewul dem ca tribunal. Mbokku jaa ngeen jëf, mu nekkoon.
Ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football. Ligue 1 bu Sénégal dina wéyal tey huitième journée am. Dakar Sacré-Cœur mooy dalal US Ouakam 16h30 stade Alassane Djigo. US Gorée Stade de Mbour ca stade Iba Mar Diop. Waa Casa Sports dalal Génération Foot ca Kolda. Sonacos Teungueth FC stade Lat Dior bu Thiès. Guédiawaye Football Club Linguère ca stade Amadou Barry. Dëmb ci samedi bi, Jàmbaar moo daan Jamono Fatick 1-0. Mamadou Ndiaye moo dugal seen but. Ndam bi kon baax na lool ci moralu académiciens yi, suñu sukkandikoo seen entraîneur adjoint Abdelkader Diaw ci micro Idiwane.
Waaw, victoire moom après daf lay permettre nga am confiance, mun a continuer liggéey sereinement. Ko moo taxoon tey ñu bëggoon les trois points pour mën a relancer wu. Parce que xam nañ ne fi ñu nekk nii, l'objectif du gagner championnat bi, mais objectif au moins mooy jouer le haut du tableau. Te pour nga jouer haut tableau, il faut nga am ay points. Pour nga am ay points, il faut que tu gagnes des matchs. Gis nañ ne l'équipe bi aussi dafa manqué woon, y avait beaucoup de joueurs yu fatigué woon. Moo tax après à un certain moment ñu indi 10 109. Donc loolu moo def différence bi.
Entraîneur bu Jamono moom, ginnaaw kon défaite bi, jàpp na ni joueur mi efficacité la ñu manqué woon. El Hadj Seck lay wuyoo.
Match bi ñu perte moom, vraiment match bu naqari la, parce que mérité wuñu woon perte. Même su match bi vraiment c'était équitable, on a fait un très bon match. Et moment bi ñuy jël but bi moo baaxul, parce que on était vraiment ci phase bu baax. Malheureusement ñu manqué concentration ba jël but sur balle arrêtée. Loolu moo ñu indil jafe-jafe bi. Maintenant ñun dañuy continuer liggéey. Après, on a manqué de chance pour essayer dem am occasion pour dugal. Loolu moo ñu manqué tey. Vraiment dañuy continuer liggéeyaat, te vraiment lii moo ñu toppoon match bi passé. Donc ñun dinañ continuer liggéey ba nga xam ne occasion yi, bu ñu ko amee, au moins dinañ ko mën a dugal pour bañ di perte suñu match.
Ca stade Amadou Barry, Jaraaf ak AS Pikine 0-0 lañ def. Poñ bu baax la Pikine am ci biti, suñu sukkandikoo ci entraîneur am Joseph Senghor.
On nekk dans le projet, adhéré si lu ñu bëgg. Donc tey, ce qui fait la différence, c'est la tactique, c'est les organisations. Tey on a été costaud. Jaraaf Iba Mar, football si suuf la, jaar si côté yi, centré, mais léegi ay diagonale la, ay long ballon, ay deuxième ballon. Donc dans la semaine, on s'est préparé, on s'est adapté. Xale yi, ils ont répondu à l'impact, ils ont été là. Après voilà, on a fait le match qu'on a voulu faire, contenir leen, jéem a exploiter suñu occasion. Am nañ ci quelques-uns, mais c'était rare, mais dugaluñ ko. Mais kon na liggéey, comme je dis, dañuy kon na liggéey. Bon, lu ñu am jël quoi. On se focalise pas sur les adversaires. Vous voyez, moi j'ai jamais communiqué sur le Jaraaf pendant toute la semaine, parce que adversaire intéressé ñun. Suñu équipe màgg, suñu équipe progressé moo ñu intéressé. Championnat bi amul équipe bu ñuy bàyyi xel ba bu ñuy craindre. Ñu, on prend match par match. À l'extérieur, on dañu doon nax di ñu gagner, parce qu'on est une équipe jeune, di doon doog a defar équipe bi. Mais là maintenant, on est costaud, on prend des points. À domicile, bon voilà, on fait le job, on prend nos trois points. Loolu lañ gëm ñun léegi.
Joseph Senghor di entraîneur Pikine def match nul ak Jaraaf 0-0. Huitième journée bu Ligue 2, ñoom it tey dinañ ko wéyal ci ngoon ak match bi dox diggante Thiès FC ak HLM bu Ndakaaru, ñu koy amal ca stade Maniang Soumaré. Jàppale ni démb ca stade bu Parcelles Assainies, Oslo moo daan Njàmbur bu Louga 1 bal ci dara. Ousmane Diassi moo dugal benn but ci match boobule ci penalty. Ndam bi takkoon Oslo nekk provisoirement ci place bu njëkk championnat bi ak 16 points, daal di ëppale ñetti poñ NGB mi joué altine. Oslo kon daal di am taxawaay bu baax ci ndorteelu championnat bi. Mu doonoon bés boo xamante ne kon Njàmbur amuloon chance trop ci match bi, donte sax amoon na ay occasion. Di gis-gisu entraîneur bi di Abdou Gueye, ñu déglu ko ak Mansour Ba.
Ça arrive ñu football amul efficacité, dafay am. Comme ni ma ko waxee, on a joué huit journées. Sur six journées, on était presque la deuxième meilleure attaque du championnat. Après waaw, mu ngi tàggat. Il faut, parce que football mooy efficacité la. Soo dugalul wala ñu dugal la, voilà, mu ngi noonu. Il faut être efficace dans les deux sens, offensivement et défensivement. Voilà, tey on n'a pas été efficace sur les deux surfaces, mooy offensivement et défensivement. Man ba léegi je suis pour la montée. Du ma ko nëbb, deux défaites aussi, c'est trop, mais warul tax ñu ne du ñu monter. Je rêve encore de monter et je suis sûr et certain que bu ñu ko nee ni ñu liggéey, dañuy monter.
Ca stade Maniang Soumaré, Walidane dafa wëlbati AS Douane, daan ko 2 bal ci 1. Fodé Cissé moo njëkk dugal pour douanier yi, Serigne Touré égalisé pour Thiessois yi, laata Elvis Joseph Ñukki dugal bi bu tax kon ñu gagné match bi. Entraîneur Thiessois yi moom nee na bëgg na lool réaction bi nga xamante ni joueur yi wane nañ ko. Boo Saliou Touré lay wuyoo, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Dama kontaan trop trop. Waxuma la victoire bi sax, mais li ma liggéey pendant la semaine, defe naa xale yi moom la ñu def ba dugal ñaari but. Ku fekkee li ma doon liggéey, dama leen ne football jamono ñu toll nii, milieu bi day bari nit, il faut passer sur les côtés. Te am na ay écho que ñu sont très forts défensivement, donc il faut passer sur les côtés, ñu jouer ay centres. Donc on a amené deux géants, mooy l'avant-centre et le numéro 2, c'est eux qui ont marqué le début. Et je pense que tey jii dañ koy sant Yàlla, xam ne joué bu ñu dara, championnat des na lu bare bare bare. Dafa ñuy permettre confiance bi ñëwaat, parce que commencé nañu douter. Donc tey jii vraiment victoire bi dafa ñëw ci moment yi ñu ko soxla.
Yeneen match yi ca stade Amadou Barry, Duc Demba Diop FC 1-1, 0-0 diggante AGEL bu Rufisque ak RS Yoff. Score boobu tamit moo amoon diggante Kër Madior ak Amitié FC. Ñu waxtaanee football ba léegi, waaye dem ca bitim réew ngi waxtaanee championnat bu Angleterre. Ñu doon kon wéyal seen 17e journée. Manchester City ak Crystal Palace 2-2 lañ def. Chelsea daan Sheffield United 2 bal ci dara. International sénégalais bi di Nicolas Jackson moo dugal ñaareelu but Chelsea bi, mooy juróom-ñaareelu but bi mu dugal ci championnat bu Angleterre. Newcastle daan Fulham 3 bal ci dara. Everton bu Idrissa Gana Gueye fekki Burnley, daan ko 2 bal ci dara. Ca Espagne, waa FC Barcelone dañoo def match nul ci terrain bu Valence, ku nekk dugal sa morom benn but. FC Séville, Getafe moo ko fekki, daan ko 3 bal ci dara. Ca Allemagne, Borussia Dortmund ak Augsbourg 1-1.
Lecce daan Hoffenheim 3 bal ci 1. Ca Italie, 16e journée bi, jàppale ni Naples moo daan kon Cagliari 2 bal ci 1. Victor Osimhen daal di dugal benn but ci match boobule. Ñu jeexale ko kon ak France. Foofule Lens moo daan Reims 2 bal ci dara. Le Havre daan Nice 3 bal ci 1. Ñu waat Sénégal, waxtaanee Tour du Fleuve ak sixième étape bi mu doon kon circuit fermé foofule ca Saint-Louis. Ci jigéen ñi, Aïcha Fall moo ko gagné, moom muy bokk ci vélo club Abdoulaye Thiam. Ci góor ñi, Rahir Zoher moo ko gagné. Ñu ànd ci ak leexal Mamadou Diagne.
Si ab circuit fermé bu ñu daw si biir Ndar Géej ci la jigéen ñi daal di dawalee seen ñetteelu étape. Mu nekk étape boo xam ne kii di Aïcha Fall mi bokk si vélo club Abdoulaye Thiam moo ko daal di gagné, gannaaw ba mu daal di jël raw gàddu gi si kanamu ñaari coureuse équipe Bissau guinéenne ñi nga xam ne ñoo ñëw complété podium bi.
Démb def naa lu ma war, def na laa sama kéemtulaay kattan ba wër rond point bi. Ñoom fekk na sore nanu, ma wër rond point bi, ñoom wëruñu rond point bi, ñu coupé sama kaw, ma bàyyi leen ñu dem. Waaw, na boobu maa ngi wax sa gars yi signalé signalé, ñu ma demal. Comme te tey ji nag ñu ngi suñu dëkk muy Ndar. Waaw, ñu invité ko Mansour Faye, kon dañ ko war a defar rek, ndam li rek, gagné rek, incha Allahu rabi. Di ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu ndam si kattanu Yàlla. Louga feeñ jëm ne Yàlla mayaat ñu si ndam.
Ak chrono bu toll ci 34 minutes 44 secondes, Rahir Zoher mi nga xam ne moo yor maillot jaune bi moo daal di jël raw gàddu gi ci circuit fermé ci góor ñi. Mu daal di amal temps bi le ginnaaw bi mu dawee lu toll ci 15 tours, mu amal ko ci distance bu toll ci 50 kilomètres. Rahir Zoher sax daal dinay jël avance 2 minutes 10 secondes ci yeneen coureur yi.
C'est pas facile.
Yombul woon, jafe woon na trop, ndax départ rapide la woon, coureur yu bëre bëggoon jël raw gàddu gi, waaye alhamdulilah bi nga xamee man maa ko jël. May remercier ki nga xam mooy sponsor officiel Tour du Fleuve, muy DG ONAS di Mamour Diallo, di remercier aussi sama famille ñi nga xam ne ñoo nekk Maroc. Léegi nag étape bu mujj bi moo des, te classement maillot jaune bi maa nekk si raw gàddu gi, rawale leen lu toll si 10 simili. Léegi nag suma bëgg-bëgg mooy daal di dem ak maillot jaune bi. Ñu naree tëjee étape bu mujj bu ñeenteelu édition bu Tour du Fleuve fee sa Louga ak circuit fermé bu toll si 99 kilomètres. Mamadou Diagne si yoonu Tour du Fleuve bi ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne.